Mu woo ma ne ma am lii, maa la ko may pour nga may ko say followers, dama koy rejeté. Ma jël ko, ma ñëw may ko ay père de famille, ay mère de famille yu nekk ci biir Sénégal, amuñu luñ jëndee suba bineegar. Ngeen war a rafetlu loolu, ngeen taxaw fi naan ay ban dignité. Da ngeen dégg dama toog fi ne Malick Naar may ma 1000 francs lu ma jëndee korité wala leneen. Malick Naar devant tout le monde moom moo ñëw yëg sama live, demandé pardon. Man dew ma live am, woowu ma ko téléphone, mu demandé ma pardon, ma ne ko jéggal naa la, ma ne jéggal ma, jàmm am. Mu toog sànq woo ma ne ma dama bëgg sax say followers, comme korité ngi ñëw, may jël dara ma may la, nga may leen ko, comme ça ñi si amul luñ jëndee soble ak poobar ñu def ko. Lan laa koy wax? Malick, déedéet, du ma ko def, te am ay nit yu ko soxla. Warul jaar ci man ma dimbali doomu aadama yooyu. Ngeen war a taxaw fii pour ne luy Kali def rafet na, parce que Malick jël na alalam, mënoon na denc xaalis, mais dafa ñëw jox ko doomu aadama yi nekk Sénégal ak Sénégal nu mu méttee. Ngeen taxaw fii naan Kali dafa wàññi dignité woo ay géwél.
Waa Kali, xaaral, xaar nga ne man maa la Bëggul wala wala damaa comprendre.
Géwél boobu bu yégee di ñaanal Malick, da ngeen bëgg ñu toogaat fi naan Amina ku bon la, ku yées la.
Waa xaaral, une question
Mais lu ñu war a def, dañuy rafetal, dañ ne Amina yàlla na ko Yàlla defaral jàmm. Loolu lu si ñaaw?
Waa léegi Kali, Parce que y a une chose
Lan moo si ñaaw? Ba ngeen toog fii bu nit ñi wàccee seen live, ngeen di kebetu di jëw, te da ngeen abonné si nit ñi. Yow moom User xaw ma, user xaw ma, da nga def bébé bi.
Kenn jëwul.
Yow moom bloqué naa la sama live, xanaa nga wuti foo compte. Ku mu neex tamit nga saaga, nga wax lu la neex. Soso, man waxuma la bëggoo ma, moom mi naan Kali je l'aime bien. Boo ma bëggoon, boo yëgee fii da nga ne Kali def na ak rafet tey.
Kan moo la bëggul?
Parce que Kali demuloon ci live nit di naan Malick kaay ñu jubu.
Non, attends, Kali, Waa Kali,
Malick plein live moo ñëw ne Kaliphone yëgal ma, mu yëg devant des milliers de Sénégalais, mu ne mon frère, baal ma àq. Ma ne ko baal naa la àq, mais ay jullit bu ñu xeexee du baal ma àq, baal naa la àq si xew.
Waa loolu comprendre nañ ko Kali, loolu fekk na fi ñëpp, loolu ñëpp ñu koy seetaan.
Bu ñu baalantee àq, lan la ñu war a def le lendemain?
Loolu ñëpp Waaw, parce que loolu loolu normal la, parce que loolu bind naa la ko sa niveau.
Ñu juboo, nekk ci jàmm, reetaan. Bu amee kuy dimbali keneen ki dimbali moromam. Lan ngeen bëgg? Ñuy xeex di guerre, ngeen di reetaan.
Waa léegi
Est-ce que ba ñuy saagante ay ndey duggoon ngeen foofu ne arrêté leen saaga ndey? Da ngeen toog ci le flanc di seetaan, di seetaan, di seetaan.
Kali nag moom.
Léegi jàmm ñëw, ñu calmé wu, ñu nekk si jàmm. Mais tey nit ñi lan lañ bëgg? Nekk nañ si jàmm, dañuy jëlaat Amina di ko xas. Duñu def loolu. Ay nit ñoo yëg foofu, ñu ne leen ñaana leen Amina ak Malick, nit ñi yëg ñaan, yàlla na ñu am jàmm, yàlla na ñu am salaam. Mais loolu da ngeen ko waroon a kontaane pour man. Mais toog fi naan ay dama rus lu Kali def. Léegi bu ma toogee fii di saaga, du ngeen rus, mais juboo après ngeen rus. Mais ban genre nit ngeen? Je comprends pas, je comprends plus rien.
Man nag
Pourtant Soso ay temps nekk dafa di saaga ay sëram. Dégg naa, musuma seetaan vidéo ba yaayam sax saaga na ko, et pourtant tey bu wax ak yaayam, kon bu rus naroon am, moom moo waroon rus loolu.
Sa saaga sama yaay.
Mais ñoom te dëgg, il faut arrêter nekk naa fekk quand même.
Bu sos nag, bu sos.
Il faut ngeen arrêter nekk naa fekk.
Kali, da ngay nangu dëgg aussi ci kap.
Soso toog na fi saaga na propre yaayam bi ko jur, ñëpp dégg sur TikTok, sur réseaux sociaux.
Bu dee ay sœur saagante, loolu am na, mais nag saaga sama yaay loolu
Et pourtant moo mën a toog tey di wax ak yaayam téléphone, mënoon na rus loolu, bañ a sax génn TikTok.
Yàlla tere.
Nit ñi waxuñ ci loolu. Kaliphone musul wax ci loolu.
Loolu moom Yàlla tere nag.
Léegi ngeen bëgg a taxaw ne Kaliphone saaga na Malick Naar, jubóo na Malick Naar, après mu toog fi naan Malick Naar jërëjëf, loolu dafa rusul.
Amul de. Waa léegi da ngay déglu, da ngay déglu.
Mais ana ruslu bi foofu?
Waa léegi da ngay déglu.
Mais arrêté leen s'il vous plaît, bu leen andi nit ñi ay détails.
Waa da ngay déglu ndax yaa ngi bàkkaar te weeru koor nga weeru koor nga nekk lu dul teral sama yaay laaf cat yóbbu sama yaay màkk teral ko dëkkal ko bu baax et tout et tout et tout.
Soso, yow barki démb ba nga ñëwee di ma bind message, affaire ma koy nga ma doon wax. Tu m'as demandé ma koy est-ce que li ñuy wax kaf la wala leneen? Ma ne ko kaful, gel bi France la nekk nii kanam.
Wax dëgg fa Yàlla loolu laa defal sama yaay nag Waa dëgg neexul nag waaye nag ma sosal nag.
Nga ne ma ah gaayen bi de ni mu mel comme nii la mel, patati patata.
Ah Kali, maa lay ragal de.
T'as vu, foofu la ñuy yem. Bu dee bind nga ma beneen message, j'ai pas vu.
Ah Kali tamit nag maa lay ragal nag.
Saa yu ma gisee sa message dama lay tontu.
Non, bu ma sosal nag naan ay dama saaga sama yaay, loolu ay sos la nag, amul amul.
Mosoo ma bind message te tontu ma. L'autre jour bi nga njëkkee ñëw di ma wax affaire modérateur, da nga jékki-jékki ñëw ne ma Kaliphone
Ah, defal ndànk rek, xaar, defal ndànk. Fii tamit sama live la, parce que soo ma yéegee sa live Kali, man dama lay déglu avec respect, donc respecte les gens, un. Deuxièmement, voilà, faut pas diffamer en disant
Sama micro dañ ko tëj, sinon aussi mun naa wàcc bu dee nga am modérateur yi tëj micro.
Non, xaaral nag, Posal nag, déglu ma ma wax. Man su ma yéegee sa live dama la jox respect.
Ok. Mi Soso yaa ñëw ne ma naa la def admis.
Ça se ça se rend.
Ma def
Le respect, ça se rend. Tu attends et tu m'écoutes aussi, tu me laisses un peu parler.
Non, man man non non Non, man maa yëg sa live.
Moi, je t'ai écouté avec respect, Kali.
Man dama wàññi woon sama volume, je t'ai même pas entendu ndeke yaa ngi doon wax, parce que écouteur laa def ndeke na ne ma ne sa panel la, danga may ma wax.
Voilà. Attends, pause.
Tu as largement le temps pour nga wax.
Waaw, mais nag man tamit su ma bëggee danga may ma wax nag. Un moment donné, parce que man su ma yéegee sa panel, xam nga damay respecté.
Non, non, xam nga xam nga non Non, dama ni Soso Soso Soso, sa panel la, tu as largement le temps jusqu'à demain soir.
Bàyyi leen ngeen wax. Pape Mbaye suy wax sax dama koy bàyyi mu wax. Waaw, may déglu Mais soo bëggee diffamer tamit naan ay dama fi saaga sama yaay, loolu nag du dëgg nag.
Dama ni dama ni dama ni
Loolu du dëgg. Su ma saaga woon sama yaay damay torox.
Sénégalais yi ñoo ko wax. Man musuma seetaan sax fi ngay saaga say sœur.
Waa ay duulkat Duulkat lañ. Yow xam nga sénégalais duul la.
Ma xam nga, xam nga lii tey yëpp boo fi eggee.
Voilà, basta.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti, je te dis.
Sénégalais duul la mën Day añ di duul, di nekk di duul, di reer di duul.
Soso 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 Dama ni
Waaw, làmmiñ tamit nag moromu làmmiñ dafa ñëw. Donc defal ndànk. Nit su la déjà da nga bind benn phrase ne genre man bëggu xaw ma daal, nee nga bëggoo ma.
Man Kii ma waxoon bëgguma, yëg naa fii ne la borom Mickey bi laay wax.
Ah, borom Mickey bi.
Ba fii Ma ne la kii wax Mickey parce que moom moo toog.
Ah, d'accord. Man fii kenn jógu fi.
Xaaral, dama ni, dama ni.
Da nga am sa plateforme, ma am sama plateforme. Nga war ma baax, ma ñëw defal la modératrice.
Donc du ngeen ñëw ñaawlu.
Voilà. Après nag ma génne sama modératrice parce que déggal suma yaay ak am kilifa moo tax ma génne sama modératrice.
Du question déggal sa yaay, man ba faire modératrice mën nga ma déglu.
Donc mais ñëw fii nii, bàyyi ku la wax dëgg tamit nga indi ay wax indi, loolu rafetul. Après tu vas perdre tout sa nit yëpp.
Dama ne dëgg waxu leen fi wax.
Waaw, nit da lay wax dëgg aussi, Kali, parce que nag
Waaw, boo paree mën naa wax, ok.
Loolu la rek. Nit yi tamit dañ lay wax dëgg, bàyyi aussi tamit ku la wax nga mer wala genre nañ waxante dëgg.
Léegi mën naa wax ou pas?
Nit mënoo am xel président de la République sax.
Man dama wàññoon sama volume ndeke li ma wax yaa ngi wax. Léegi maa ngi noppi, maa ngi noppi, après nga wax ma wax.
conseiller. Voilà.
Ok.
Kon nag da ngay déglu. Eh, yow mi naan ma sosoo déglu, tëjama sa gat gi, parce que fii sama panel la. Man su ma yéegee ci Kali, dama ko jox respect. Nit ñi suñuy wax sax damay xaar ba mu jox ma parole, ma soog a wax. Loolu mooy maturité, loolu mooy noblesse. Donc doo ñëw tamit ñëw ay ñëw sama live ngeen ma fi jox ay ordre. Ah ah, wax na, déglu naa ko ci jàmm, mais nag su waxee loo xamante ne ay nit a ngi fi taxaw ñuy jéem a yàq sama der ci Sénégalais nga xam ne dañoo mën a duul tamit et tout, loolu duma ko nangu. Nañ waxante.
Je peux prendre la parole ou pas?
Rafetul.
Waaw, ok, vas-y.
Da nit su la amee fu mu la teg tamit, am ko foo ko teg. Le respect, ça se rend, tu captes? Mais nag président soo ko gisee sax muy tonton Macky Sall bi nga bëgg, am na conseiller. Monsieur Sonko am na conseiller. Man sama bopp soxla naa conseiller. Peut-être man dinaa juum, xale bu ndaw, sama doom bébé Rose for dëgg, loolu rek la. Mais nag Kali, yow bëggoo ku lay wax dëgg, mais nag man ndooy nag wax dëgg fa Yàlla, dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Man neewuma la bul juboo ak Malick. La preuve, envoyé naa la ay message, liiroo ko, j'ai supprimé. Te Yàlla mi ma tim xam na dama bind ne juboo wala ak Malick Naar, parce que ce type, il a un mal-être, il a besoin d'amour. Mais li ma nangu Li ma
Je vais pas descendre. Je vais pas descendre. Non, ñii dama naan Kali descend. Parce que balaa ma yëg live bi, y avait que 600 personnes.
un autre jour Saaga ko et tout, ça se fait pas et c'est ce que j'ai écrit.
Dama ni Soso, si tu as quelque chose à me dire, yow da nga ne que je suis ton frère.
Voilà.
Saa yow ma sox waa xaaral rek bi nga wax, je t'ai écouté. Chaque jour tu venais sur mon WhatsApp, tu me parles, je te parle. Nga may woo, ma lay woo. Nga may bind TikTok, ma lay bind TikTok.
Kali,
Non, attends, mais tu me laisses parler quand même. Tout à l'heure dam la may. Donc man bu ma defee lu defut, tu peux me parler sur WhatsApp. Mais boo tànnee sa panel nga les ay nit dugg fii di naan Kaliphone li mu def dama ko naqarlu, Kaliphone dafa jaay ngorom patati, nga toog naan ce qu'ils ont fait, c'est pas du sérieux. Tu donnes occasion à des gens qui sont contre Kaliphone di yegg sa panel di ma jéem a dénigrer. Te bu dee da ngay ne sa sœur, sa frère la, waroon nangu loolu, parce que man du ma nangu nit di ñëw sama panel di la fa dal. Yaa ngi dégg? Du ma ko nangu. Kon yow waroon nangu taal sa panel nga war a waxtaane ay yeneen sujet, ay yeneen nit ñëw fii, Kaliphone li mu def ah rafetul, àndul ak ngoram, ah jël xaalisu Malick Naar naan hamburger, mais nga ne leen mais arrêtez.
Kali, c'est la démocratie tamit wala.
Malick Naar Mais quelle démocratie? Démocratie fait monter des gens qui me dénigrent, qui me... Bah, vas-y, moi je vais faire la démocratie. S'il y a des gens qui vont monter sur
Moi j'ai monté sur ton live et puis il y a des gens aussi qui me critiquent.
Bon, nekkal si jàmm, c'est bon. Ku la fa ma sa critiquer, da nga koy muter.
Ah, nañ waxante dëgg.
Ma ne sama live ku fa mës a ñëw ne Soso na wàcc, da nga koy mute direct.
Ñaata yoon laa di ñëw di wax. Loo xamante ne histoire la boo xamante ne rek mi ngi ci TikTok bi ñëpp.
Là, tu vas donner occasion à des gens. Fan yii yëpp yaa ngi xas ma koy ñu ne woy Mako Kaliphone ak Soso.
Non, non, Si j'étais monté sur ton live et que je dis sincèrement ça n'allait pas t'arranger.
Man j'ai pas ce temps. Est-ce que yaa ngi dégg?
Voilà.
Yow bu dee tu me dis que je suis ton frère,
Mais man kenn du ma wax ne da ngay war a taal live bi wala waroo ko taal wala
tu peux pas laisser des gens monter ici pour dénigrer Kaliphone. Bu ñu bëggee dénigrer Kaliphone, nanu dem si ñi contre Kaliphone, xeex ak Kaliphone. ñu dem saaga ma ko, wax ma lu leen neex.
Non, du loolu, man faruma fenn. Tu captes?
Yaa ngi dégg? Non, waxuma la yaa far fenn. Boo ma dégloo di nga comprendre.
Faruma fenn. Je dis
Mais bi ngay wax dama la déglu. Le problème en est tu écoutes pas. Tu écoutes pas.
Faruma fenn. Tu vois.
Écoutes pas.
Am na yoo xamante ne genre def tim.
Gars yi nekk leen si jàmm. Donc je descends. Sama gars yi, bu fi kenn commentaire di ko saaga, parce que ñëw na taal live am naan ay waa Mako yi dañ koy saaga. Je veux pas ngeen saaga ko mu naan waa Kali yi dañ koy saaga. Man j'ai pas problème avec elle.
Non, fii kenn saaga la fi de.
Non, man samay nit laay avertir parce que ba may yëg live bi.
Fii kenn saaga.
Non, attends, tu m'écoutes, sister Soso. Dama ni avant la may ñëw si live bi, tu étais à 600 personnes. Là samay nit bu ñu gisee Kali mu ngi dugg si live, ñoom ñëpp dañuy daw si ñëw. J'ai vu des gens qui écrit Kali seul, Kali seul, Kali seul. Damay bañ wàcc live bi. Man lu ma wax dafa leer. Ma bañ ñu wàcc live bi, ñu toog fi di la saaga. Ma ne bu la fi kenn saaga, parce que depuis tey, non, déglul, mais tu écoutes, je termine, parce que on a entendu que yaa ngi wax Mouhamed dafa yónnee ay nit ñu lay saaga. Tey ku la fi saaga tamit da nga ne Kali mu ngi yónnee ay nit di la saaga. C'est pour cela, devant tout le monde, je dis bu la fi kenn saaga, bu la fi kenn xas. Bu dee dem naa, bu ñu bëggee toog seetaan la, ñu seetaan la, bu ñu bëggut ay kit. Mais dam la ni comme tu me dis que Kali, tu es mon frère, ma jàpp la sœur. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ay nit ñëwee fii pour dénigrer ma, nga ne leen dem leen taali seen panel ngeen dégg dénigrer Kali. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow keroog ba nga ñëwee sama WhatsApp.
Tu m'as expliqué affaire modo bi, sa jëkkër day kaas guddi bi. Ma ne la amul benn problème, toppatool sa jëkkër mooy priorité. Bu la neexee sax ma dindi la modo. Nga ne ma non, non, bul ma dindi, bàyyi ma ci biir sama jëkkër nii bu ma amee jot. Ma ne la exactement.
Mais
Nga ñëwaat ne waa, attends, attends, tu me laisses terminer, s'il te plaît. Nga ñëwaat ne ma Kali, dañ ma booleeg sama yaay. Ma ne la amul benn problème, je vais t'enlever modo, loolu du benn problème. Ma dem dindi la, nga ñëw ne ma merci, ma ne la ñoo far. Exactement, man jàmm laa sekk ak yow. Mais bu ma defee live, juboo na ak Malick Naar. Malick Naar ñëw na tey, yëkkati na benn somme ne ma Kali am am loo mën a mayal say followers.
Jubóo bi lu normal la, parce que soo di nga gis ne loolu laa la bind.
Waaw, kon nag y a rien de mal, y a rien de mal. Mais tu fais monter di ay saytaane dañuy ñëw fële seetaan, c'est parce que jotuñu si weccet bi.
Jàmm mooy mais man li ma wax côté boobu noonu.
Ñii amuñu 15 000, ñii amuñu 20 000, seen xol yi di bon, ñu bëgg ñëw fii si sa live pour essayer de dénigrer Kali. Ñii toog fii di wax yëpp naan man damaa mer, c'est parce que c'est duunu amuñu. Mais bu ñu yëgoon si live bi dem demande ñu am, duñu toog fii di ñëw naan danoo mer.
Waa léegi.
Lu ñu mer, ku mer meral sa bopp.
Waa léegi.
Bokkoo
Comme jubóo
Kali, yow ak Soso ay xarit ngeen.
Kali ndey ak baay. Xamula.
Laa taxawal.
Non, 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 c'est Soso qui donne occasion des gens pour me dénigrer. Loolu war na ko def ci live am. Gel boobu may wax mu naan daf bëgg Kali, bloqué naa ko, mu ngi seetaan live bi. C'est la dernière fois mu ñëw di seetaan sama live. Xanaa mu ubbi faux compte, parce que def na demande si Kali, peut-être amu fa 15 000. Mais ñaata Sénégalais ñoo fa am?
Kali, fii c'est la
Waaw, c'est la démocratie. Léegi moi aussi, si tu me vois des gens qui montent sur mon live qui disent Soso nangam taan, il faut accepter.
Ma dénigre bàyyi. Am na ay nit yu ma yàgg di critiquer, y a pas
Non, attends, dama ni dama ni si les gens dénigrent Soso, c'est pas sur mon live lañ koy dénigrer. Du ma ko may nit.
Yàgg nañ ma fa dénigrer de.
Sama live nit musula fa dénigrer nit musul yëg.
Notamment benn pseudo xaw ma naka nag.
Mais génnal ma, génnal. Ku mës a commentaire wax la lu ñaaw, yow administrateur da nga koy mute ba damay reetaan.
En tout cas, Comme li ma wax rek.
Nga ne ma mute rek. Parfois nit day yëg, nit day yëg commencé wax sax nga wàccee ko.
Kali. Kali, yow ak Soso ay xarit ngeen.
Yëg même sëñ Babacar Sy Sëñ Babacar Sy dafa jékki-jékki commencé wax, nga wàccee ko. Mu waxaat, nga wàccee ko.
Non, bu leen xuloo. Ay xarit ngeen.
Et tout ça, je te le permis.
Xuloowuma de, man de xuloowuma.
Non, xuloowul, mais li muy may nit ñi moo war du may nit ñi.
Accepté wul critique.
Non, non, man boo ma bëggee critiquer, da ngay critiquer si lu jaar yoon.
Non, Kali, xoolal. Non, Kali.
Bu ma toogee fii di saaga ay ndey, non, attends, je termine, s'il te plaît, Bella.
Kali. Non, Kali, Soso, Soso sa jigéen la.
Waaw, mais je termine, mais je termine.
Non, attends.
Non, mais bu may wax doo comprendre li may wax. Non, je termine.
Bu ubbiwaat sa micro ci sama live.
Dama ni dama ni bu doon tey damay saaga ay ndey, Soso di ma critiquer wala leneen, je comprends. Mais bu ma juboowee Soso lu mu war a taal live am, mais lii am, macha Allah, na ñëpp nekk ci jàmm ci TikTok bi, rafet na. Tey gis nañu sax Malick Naar yëkkati na dara may na Kali, Kali may na ko ay followers am.
Ah, li ma wax li ma wax jubóo bi jubóo bi lu normal la.
C'est du solidarité, c'est du solidarité. Mais taxaw fii tey naan lii rafetul, Kaliphone naan ay hamburger, Kaliphone mais waaw, c'est bon quoi, c'est bon.
Li ma wax jubóo bi lu normal la. Mais saagante bi tey ñu bëgg ko ginnaaw suba.
Waaw, vas-y, saagante yow saagante bi nga say sœur, say mbokk, say deret te jubóo nga ak ñoom.
Ma ne ma ne ma ne Tey ñu bëgg ko suba ñu kii ko mu ko feneen.
Affaire saagante moom Soso, il faut il faut respecter les Sénégalais. Ces vidéos ces vidéos sont en YouTube.
Waaw, mu ngi bëgg mu ngi bëgg a ñaaw nag. Mu ngi bëgg a ñaaw.
Yow da nga saaga say
Bu leen xuloo.
Ko Normal.
propre famille. Nekk leen si jàmm, man je quitte, c'est bon.
Parce que da nga dëgër bopp.
Man je quitte, man je quitte.
Non, bu leen xuloo.
La xam nga, donc voilà, n'importe quoi. Ah, dëgg neexul de. Ah, na leen di wax dëgg ngay mer. Da nga foog ne Kali yow tamit tout le temps nit lay topp di la wax dara. Man mënuñu maa jënd. Ah, je suis désolée, je suis désolée, damaa wax dëgg. Jubóo bi rafet na, mais Soso man maa ko waxaat, bëgg leen ko normal, bëgg leen Malick Naar normal, sans ripaas, sans hamburger, sans rien. Aimez-le sincèrement te bu ko saaga waat, bu ko waxaat yenn yi, point, c'est tout. Dëgg laa wax, damaa wax dëgg. Am naa droit taal sama panel, sama ay nit, samay nit yéeg tamit. Ah, wala léegi daal TikTok bi nit ñi ñoo ko moom, da ngeen di jox autorisation kii day taal live wala yow waroo fee taal live wala nii nga ko war a defee. Et il faut arrêter n'importe quoi. Yéen ñaar ay xarit ngeen, nangam nangam. Non, c'est du n'importe quoi, je te jure. Ah, fii affaire de dénigré amu fi, dañoo wax dëgg kese. Voilà, continuer nga wax yow truc là ñu maa Touré, continuer wax sa xalaat. Non, man dañ maa jox ma lekk wala ñu jox ma man naan wala dara pour mën maa wax ni nga koy defee wala dara. Ba pare toog fii bëgg maa waxal loo xamante ne ay sos la. Sos ngeen ne dama saaga sama yaay te loolu ay duul la. Sénégalais day toog di duul, di añ di duul, di ndekki di duul, di ree di duul. Pour lan la? Non mais franchement, soxor rek ak iñaan. Et continuer ñu maa Touré, damay taal bu neex.
Bonjour, ça va, ci loo nekk?
Voilà, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi ci jàmm.
Du ma naa féex nag, loolu rek la. Du ma naa féex comme li ma waxee rek. Soso kese nekkuma benn team boo xamante ne mooy loolu. Je suis désolé que tout le temps dañ leen di war a wax lu ngeen bëgg dégg ak yooyu noonu. Kenn mënu maa jox lu ma amut, kenn mënu maa jox lekk bu ma mësuta lekk, ainsi de suite, point basta.
Kon nag nit tamit su la xawee bëgg wax dëgg fa Yàlla, Kali, da ngay nangu tamit critique, parce que fii on critique tout le monde. Même le président Macky Sall, il se fait critiquer, même Sonko, il se fait critiquer. Fii tout le monde la ñuy critiquer. Voilà, avis yi nag dafa war a nekk démocratie, pas dictature. On n'est pas dans un pays de dictature où tout le temps c'est jogo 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 jogo, faut faire ça, faut faire ça, ñi nga ko jëfee nangam nangam. Fii moomoo leen kenn, kenn fayu loyer kenn. Voilà, et puis c'est tout. Moi, je t'ai toujours respecté, je suis toujours montée sur ton live, tu me donnes parole, je prends avec classe, noblesse et véridique, basta. Mais yaa ngi nekk di déglu sa yenn timu seytaane yeeg duulkat yeeg naa féq yi. Je suis désolée, li ma wax leer na. Juboo naa lool ci kontaan beeg Malick Naar, waaye Malick Naar a un mal-être, maa ko wax et je campe sur ma position. Maintenant, faut l'aimer sincèrement, même s'il te donne plus quelque chose, il faut l'aimer sincèrement, c'est-à-dire il a besoin d'aide. Il a besoin d'aide psychologique, ce type. Il est pas normal, point. Et c'est la triste vérité. Donc, il faut l'aimer, il faut plus le rejeter, di ko def yu metti wala di ko saaga, ñu koy paasante. C'est juste ça. C'est pas gentil, ça. Si tu n'es pas d'accord de ce que j'ai dit, ma ragal la Kali nag. Vraiment. Lii rek la. Te su ma waree taal live, damay taal live. Point. Fii live bi, yu ñang su nga ko créé nag. Papa kenn, yaayu kenn créé ko, yaayu kenn sénégalais créé ko ou kenn. Japonais bi wala chinois bee ko fi créé, wax ñëpp nañ wax seen avis. Voilà, comme doo may opportunité yenn nit yi nag ñu yëg fële wax lu ñu xalaat vraiment pour aider Malick psychologiquement, eh ben moi je le fais. Je le fais ici, mais j'ai pas à te demander ton avis. Eh, may lébu ndooy maali maram ndooy borom fukki penc ak ñaari, rus naa dara wala man kippe naa kenn, nañ waxante dëgg wala di xaar avis boo ma wax xàkkali ne ma ok Soso yow léegi kon mën ngaa yéeg, man ma war a mën a yéeg. Foo leen toj nag, eh, faut arrêter, waxal waxal.
Ça va, maa ngi kontaan ci yow. Dama gis ngay live rek depuis fajar, maa ngi xool sa live, kontaan ci li ngay wax ak sa déggute daal.
N'importe quoi.
Mais àdduna amul solo, jubóo moom bu amul moom.
Et quand on lui dit les choses en privé,
Voilà, ñu ñëpp benn lañu.
Soxlawul.
Xam nga.
Like moom du accepter genre loo koy wax daal, moom xelam lay demee. Moo tax muy def.
Sa frère la.
Baal ma rek.
Damay gis des fois ngay kii ay.
Xaaral rek, baal ma. Moom xelam lay demee en fait. Léegi soo ko waxee dara su ko arrangé wul, ma ne dalay du la déglu. C'est ça le truc. Moo tax muy def tout le temps, il est trop impulsif et je lui ai dit. Et à chaque fois il va dire quelque chose qu'il va finir par regretter, ñëwaat encore garaawul nangam nangam baalu wala genre. Moo tax nit da ngay dal Kali, nit dalay wax dëgg. Moi, je te déteste pas, je t'ai pris comme mon frère. Et moi, si je viens là-bas pour modérer chez toi, sache que, écoute-moi bien, yaa ngi fii ci live bi, je tapotais pareil et je partageais sur mon Snap Story et je partageais sur mon Instagram et partout. D'accord, siiw nga et tout et tout et tout, Facebook nga nekkoon, bla bi bla bla, mais je suis désolée, moi aussi je contribuais au tapotage. Te su ma bëggee pare am samay vues, dama koy am, ndax sama compte tamit du compte bu ndaw. Li nga ma rawee ci ay followers bëriwul Kali. Ñu bari dañu ne ma bu tax ngay dem di modérer Kali, ma dem fa toog fa ak xol et tout. Mais je suis désolée, su ma gisee loo xamante ne su ma yéegoon ni sa live wax fi lii si sa live, tu vas te fâcher parce que je te connais, tu n'acceptes pas les critiques et il faut accepter les critiques pour pouvoir avancer et être moins impulsif. Dëgg moo neexul. Àdduna doo dégg tell rek ne damm na, da ngay mujj ñàkk sa nit yépp en fait, parce que bërëx bërëx rëbëj rëbëx. TikTok la, TikTok ñëpp a war a accepter critique, muy man, muy yow, muy ñëpp. Ñii dina na la Kali ripaas tourné na kii Soso réew, kii ne Soso yabaate, kii ne Soso la classe, ainsi de suite. Ñii ne ànd naa ci lii, ñii ne ànduñ ci lii, mais yow da nga bëgg a teg dictature. Nii lañ lay waxee, nii lañ la naan raayale sa koppati, nii lañ lay defee nii. Eh, rek le ndooy lébu maari maram ndooy borom fukki penc ak ñaar, man kenn du ma diriger, du ma coggu kenn. Est-ce que leer na? T'as capté là? Voilà, tranquille. Je te respecte nag et je ton, voilà, je vais pas te dépasser ou autre, mais ñëw fi taxaw di ma duwala di ma jéem a sosal tamit nag naan ay yooyu dama saaga sama yaay. Onze billahi mina sheytaan rajim. Yàlla bu mu mës a saaga sama yaay, soxor baaxul nag. Kali, bett nga ma. Non, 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 ça je suis pas d'accord. Su ma nekkoon boobu façon nit, du ma tekki gat, du ma ko yor, dinaa wër di cogg wala di def dara. Voilà, foofa toj dema ñu maature. Lii lan la ni? Non mais faut arrêter hein. N'importe quoi. Léegi dañu war a laaj autorisation.
Ba TikTok bi moom foo la rek ak kaf, xam nga ku nekk wax sa xalaat. Voilà, yow ak Kali moom ay frère ngeen, wala waxtaan leen rek ba jubóo. Xam nga rek man dama laa bëgg rek, dama laa bëgg ci sama xol. Moo tax moo gisee ngay live damay dugg ne xam nga rek mënuma TikTok daal Du ma yëg si ay live di wax daal, xam nga, mais dama laa bëgg rek moo tax.
Boo gisee lépp buy cogg tukuleur, eh, arrêtez. Le respect nag, c'est le respect.
T'inquiète pas, laisse tomber, laisse tomber. Bu leen kii daal, bëgguma gis ngay histoire ak yooyu daal, xam nga rek.
Demal nga taal live wala bul taal, foofa toj. Ndooy maali maram ndooy borom fukki penc ak ñaari ngay waxal, dégg nga.
Waxtaan leen rek, yaa Kali moom.
Ma tooñ de.
Bëgguma seen diggante am dara daal. Waxtaan leen rek. Jubo moom, moom ak Malick moom, seen jubo moom ñëpp ci kontaan, xam nga. Parce que ay jullit lañu. Voilà, ay jullit lañu. Boo gisee sa moroom jullit ak sama jàmm am daal, dañ ci war a kontaan, ñëpp ci kontaan.
Rek commencé yuuxu wala genre nank mettiwul. Même sa followers yi suñu ñëwee, yenn seytaane tim ko kër barakata yi ñëw di la wax, defal ndànk, nga déglu, nga yéeg nice, wax avec noblesse, wax ak man ndànk, dama lay expliquer et puis voilà. Mais tout le monde a le sang chaud, jot saxoon ñëpp am deret bu tàng. Yow xanaa xam nga kuy sum papa. Yow, faut arrêter ah.
Ay, Yàlla baax na, waxtaan leen rek ba jubóo. Man daal man kontaan naa ci yow bu baax.
Yéenay fay sama connexion. Non mais doucement, mais Kali loo ko wax day wax a wax a wax a wax, du xalaat, day wax ba wax lu ëpp. Après nag lay toog ndeysaan dem.
Non, Kali dafa am xadar rek. Dafa am xadar rek.
Après nag Ñëwaat nag soog a fàttaliku ne ah, li ma wax kon ëpp na, kon kaa ñu jiboo fi, ñëpp xuloo nañ fi, jiboo nañ. Mais moytul di wax sa nit yi yoo xamante ne day tax ñu nga perte leen. Loolu baaxut. Te nit su la bëggee daf lay wax dëgg. Li ma wax leer na, seen jiboo dama cee kontaan lool. Mais Malick Nar a un mal-être et je campe sur ma position. Donc je suis désolée, il faut prendre soin de lui, ne plus encore dem ci sa live di ko fa saagawaat encore, di ko def yu metti, parce que je suis désolée, si il était bien dans sa tête, ce Malick, il allait pas être là à payer des millions pour se faire aimer ou se faire respecter. Foofa toj, damaa wax dëgg. Yow xam nga ma ci dëgg, yaa ne Kali véridique. Lu tax ma ñëw ci sa live, Kali véridique laa fa gis. Waaw, mu ñëw def modératrice, mais modératrice ne veut pas dire que tu es mon patron, tu captes? Voilà, parce que bi may TikTok fayoo sama connexion, man fayuma sa connexion Kali. Mais nekk di wax naan nangam di xaste, faut arrêter ça, faut arrêter. Tu risques de perdre tout sa nit yëpp, parce que bu fekkee ku ñëw nekk ak yow nga xuloog moom, xas ko, waaw, ak yooyu amul sens, amul sens. Lii mooy nag jikko sénégalais, parce que saa si ma wax dëgg bi ñëw, da ngeen di xaritoom nit mujj xas nit. Lii rek la, parce que mënoon ngaa yéeg def leneen, c'est-à-dire au moins que tu auras raison, mais là tu auras pas raison du tout, parce que li may wax da nga koo firndeel que doo leen am seeni nit. Waaw, doo leen am seeni nit. Su leen intéressé wu rek, lu ñu leen di wax lu neex ci yéen, da ngeen di dénigrer nit, da ngeen commencé saaga nit, di xas nit wala di use nit. Waaw, te lii da nga koo firndeel. Mën ngaa yéeg nank wax ak man ndànk et tout et tout et tout, mais je vais écouter et voilà, j'ai même pas pour te dire des explications à te donner. Toi-même tu le dis, quand tu décides de te réconcilier avec Malick, ce dont je suis vraiment contente, pour dire vrai, barki la ilaha illallah. Mais da ngay toog ci sa live ne yéen ñëpp sama yoon nekk si, lu ma neex laay def. Kon man tamit Kali, lu ma neex laay def, basta. Et mais franchement, yow da ngay def lu la neex, keneen du def lu la neex, lu ko neex. Yow yaay kan nag? Et arrêtez, arrêtez, voilà. Mais nag mën ngaa wax dëgg rek et puis c'est tout, mais pas bu di sos ak yooyu noonu. Da ngeen di sosal doomi aadama, loolu baaxut. Man suma yaay dama ko bëgg sama xol, da ngeen xam ne damaa bëgg sama yaay, moo tax ngeen di may jéem a mettital ci côté boobu noonu. Et soo leen waxee maa saaga sama yaay, yéen la rek, barki laa ilaha illallah. Ndax kuy saw di jaaxaan, balaa ngaa tooy sa bopp ngay njëkk a tooy, rawatina di puub di jaaxaan. Foofa toj, lii rek la et sans rancune. Leer na. Non mais franchement, moi j'aime ma.